Am na benn waay bu may woo nii ne ko I'm live and direct doing my show, wait a minute and after I will answer to you. Donc comme ni nga ko waxee léegi, chaque 15 jours dañuy dem seeti benn underground, benn artiste. Tey ñu ngi fii Daaru Salaam Tirponu, ginnaaw GD, seeti benn artiste ba nga xam ne vraiment dinaa leen ko présenter si kanam tuuti, du nom de Niga Ndio. Niga Ndio ñu ko fekk diwaanam tey si biir copain bi, biir gaayam yi, fas yéene waxtaan moom si ay projet nga xam ne mooy loolu. Di béggee sama gars yi fee, sama caméraman Yankoba Pro. Donc toute l'équipe de VFtv s'est déplacée aujourd'hui pour le show. Maa ngi gis xam nga ñoom Moussa Pro, donc di gis xam nga Boilo, mais aussi di gis Badji ma Niga. Yes, donc VFtv dafa déplacé seet si tey Niga Ndio. Nous sommes là dans un coin instant, ñu waxtaan ak moom yaata say projet. Jaajëf. Ma ko waxee woon sànq sama présentation bi ma taxawee si tableau bi fële di def samay délire, bon di déconner. Donc nous sommes là si wetu waa ji. Donc il est là, c'est un artiste vraiment pétri de talent qui est en train de faire vraiment beaucoup de choses pour son quartier, mais aussi beaucoup de choses pour le mouvement hip hop. Donc Niga Ndio, gars yi ñu ngi la seet si tey VFtv, donc ànd ak vraiment équipe yëpp déplacé wu seet si la pour waxtaan ak yow si projet yi, mais aussi waxtaan si aussi vraiment beaucoup de choses. Donc ñu lay bàyyi juste nga présenté wu, nuyu gars yi xam ne ñu ngi toog seen télé, jàpp seen télé di la seetaan.
Ok Skype, di nuyu ñëpp ah, comme ni nga ko waxee rek. Bon, merci beaucoup encore ci émission bu nice bi nga xalaat def ko ak man. C'est juste rek Niga Ndio benn gaala bu nekk fii Diourbel, di nekk ci musique hip hop, comprendre nga. Di ko nekkal chaque instant nag, comme li nga ko waxee sànq rek. Pourquoi ñuy nekkal suñ koñ chaque instant? Parce que nit ki amul fenn fu fi mu dëkk daal. Moo tax toujours suñu gis-gis mooy nay nice basé wu nag suñu secteur, pour nga gën a comprendre que Niga Ndio benn gars la boo xamante ne mu ngi dund ci musique hip hop, di ko niceal chaque instant. Xam nga li ci des yaa ma gën a noonu. Niga Ndio kenn dootu ko présenté Diourbel. Pour ñu comprendre, c'est Niga Ndio Bande Baol.
Donc fii Tripono la wala GD?
Si Tripono la, GD la, parce que Tripono mu ngi ci biir GD.
Ci biir GD.
Ok.
Grand quartier bi mooy GD, mais quartier fii bi mooy Tripono.
Mooy Tripono benn kii la, benn lieu la, comme benn poste de santé. Boo xoolee li ko encadré moo tudd Tripono, mais lépp ci biir GD la pour nga comprendre.
Man damaa sob de, ma ay côté découpage yi nii, ça m'intéresse un peu quoi.
C'est comme ça, c'est comme ça.
Donc léegi dañuy dugg juste si début bi, mooy période bi nga xam ne vraiment Niga Ndio commencé na def musique hip hop.
Ok.
Donc est-ce que mën nga ñu fàttali les années ak peut-être jamono yooyu noo ko doon dundee?
Bon, comme ñëpp ah.
Fàtte nga?
Non, bañ fàtte, ñëpp ñu mu ngi garder. C'est juste rek xawoon na am benn jafe-jafe au début comme ñëpp ah. 2000 2000 2000 2012 2013 boobu la nekk ci biir musique, parce que nag boo xoolee yàgg nañ ko di ko consommer comme mélomane. Mais pour nga nekk dëgg-dëgg rappeur mbaa nga nekk ci lu mu mënti doon, mais pour ñu ràññee la ci, faaw nga marqué sa empreinte, comprendre nga. 2012 2011 2012, parce que fin 2011 la. Lañ génn ci premier single tuddee ko Jëli Sama Yéen. Maag benn gars ñu job.
Période boobu c'était pas Niga Ndio?
Si, c'est Niga Ndio. C'est Niga Ndio. Bon, boo xoolee bi ñu doog a démarré ay côté 2000 2000 2008 2009, boobu dañu doon foog rek créé benn tour tuddee ko Biggu Ndio. Mu xaw a am benn kii. Xaw a siiw trop nag. Mais après bi Niga Ndio pare pour intégrer carrément ci musique, ci la am benn tur bi quoi, muy tur bi ñëpp xam, muy Niga Ndio. Maag.
Mais est-ce que bu jamono yooyu aussi ñu ngi doon gis ngay représenté benn groupe bu ñu naan Daara J Friend?
Si, Daara J Friend, mais boobu jotuñu li ma la wax léegi rek. Xam nga nit ki tam mën nga bëgg benn affaire ne ci. Mais fii ak ràññeewul la ci nekk wala wane góor tax ñu xam ne yaa ngi ci. Pour nga gën a comprendre, mélomane bi ak rappeur duñ benn.
Est-ce que accepté woon nañ maanaam nga def musique quoi, sa famille, sa entourage? Parce que dañuy gis loolu. Dañuy gis ne vraiment dañuy gis ne xam ne bu ñu jógee pour def musique, seen parents dañuy wax no di contester ou bien mbokk yi, tout ça. Est-ce que yow amoon nga problème wala amoo ko woon?
Comme li nga wax rek, boo xoolee muy musique, muy art moo demee noonu en fait. Boo ci nekkee, surtout nga ne si di jàng, parce que bi may doog a dugg ci art maa ngi jàng. Nga ne ci di jàng, parents yi pour ñoom boo ci duggee rek, surtout hip hop, pour ñoom boo ci duggee rek yàq sa carrière quoi. Yàq sa carrière. Dina am benn complication pour ñu accepter la yenn yi. Mais ngay dem, temps bi di wane, ñuy gis, après dañuy comprendre. Bokk na ci li ma gën a neex sax, jour bi ma ñëwee gaale, fekk sama papa di déglu sama sound. Xaw ma lu ko jox. Ci laa xam ne déjà nangu na. Comprendre nga. Et mère parfois ma am benn invitation concert war a génn. Moom sax moo may préparé. Ma yëg ne carrément ko ñu ngi koy dund ak man, parce que tam au début mën nañ bañ, mais bu ñu dee ma xam ne lii dafa ne ci yow, dañ lay accompagner. Waaw, ok.
Ok, et donc aussi est-ce que mën nañ xam vraiment lan moo la poussé yow nga jël nga def mouvement hip hop, nga nekk si mouvement hip hop bi? Parce que mënoon nga def beneen musique. Comme ni ko gars yi defee, mënoon nga dem si monde waale bi. Dem si beneen monde, xam nga yaa ma gën a noo tooñ sama gars yi ñoom Ange Defin yooyu noonu.
Ok.
Mais yow lan moo tax nga opté def vraiment hip hop?
Bon, soit la rek hip hop neex ma. Neex ma, bon, ma ne ci amul leen. Bokkoon naa ci son bi ma gën a marqué ba dunduloo ma hip hop. Bu donte ne maa ngi ci woon sax, mais bi ma gën a marqué mooy son kii quoi, son président laala bi.
Grand frère bi.
Ok.
Boobu moom daf may rab Daf may rab.
Prési. Old school.
Prési, yow laa la.
Yow laa la.
Boobu moom ça m'a fait quelque chose mu koy déglu. Bokk na ci li ma gën a dundaloo hip hop pour nga comprendre. Donte ne fekk na maa ngi ci kii bi quoi.
Ok, donc mën nañu wax ne kon yow tey li la vraiment motivé que nga def hip hop. Bokk na si son boobu noonu, après choix bi bokk na si son boobu noonu.
Ah, ok.
Nga jógee si show boobu aussi, yow peut-être 2012 2013 nga commencé affaire yi carrément.
Waaw.
Mais kañ maanaam nga jël sa main ak jël vraiment affaire yi en main, nga ne Niga Ndio day jóg mu dox ci musique, ak début yooyu noonu kan ak kan moom la taxawoon sa wet di la jàppale? Parce que aussi loolu day am.
Effectivement.
Ñu ngi wax waxu Daara J Friend comme ni nga ko waxee.
Effectivement.
Vraiment am na nu mu fa demee woon.
Effectivement.
Après bi nga paree samp Niga Ndio. Jamono yooyu noonu, revenir ci un peu.
Bon, c'est que toujours job en deux. Pour nga gën ma dégg, toujours ñaara mun kenn. Bi ñuy job en deux, d'accord que bu fekkoon ne li ci man moo ci moom bàyyi amul. Taxawaay mën na gën a nice, mais nag côté musique moo demee noonu. Man bi ma ko commencé, bi ma amee gëm-gëm ne tey damay def hip hop, c'est la jàpp ne maa ngi ci game bi. Waaw, Niga Ndio moom, pour nga dégg dëgg, du defantu, du waxantu, lu mu dugg rek parce que da ciy sës. Bandi la côté boobu, yaa ma gën a
Yes, loolu mën naa ko témoigner. Donc c'est un gars vraiment ku gëm boppam, xam ne xam nga night and day day fight juste pour xam nga exister. Et si loolu noonu vraiment aussi on t'encourage pour nga gën a taxaw si wéy boobu, parce que loolu la musique, kenn moomu ko, ku ne am nga ci wàll.
Lu leer.
Mais day ñëw si beneen question, mooy yow ak artistes yi nekk sa côté zone, sa côté secteur quoi. Est-ce que am ngeen affinité, maanaam est-ce que jegento ngeen, ndax yéen a ngi demalante dafa ay son affaire, est-ce que yéen a ngi ci monde boobu ak artistes yi dëkk si côté ZD bi nii quoi?
Bon, pour nga comprendre foofu moom, d'accord. Mais yow xam nga Niga Ndio en fait. Bu lépp jaalee, xam nga ne man awma yooyu jàpp. Ndio moom benn gaala bu cool. Boo cool rek cool na, boo coolul nag moom.
Mooy loolu.
Koy kaakatar la yor. Mais boo xoolee maag daan Free Concept. Gis nga suñuy sound. Maag moom bul comp. Ay sound yu bëri ñoo ko joué caporal.
Maag nañ ñëw ak caporal nañ ñëw.
Caporal, waaw, non.
Non, côté Grand Diourbel bi nii quoi.
Non, zone bi moom.
Waaw.
Niga Ndio fi ne, à part loolu amul leneen.
Amul leneen. Donc on continue. Juste damay permettre ma mën a sauter juste dem si, comme tu as vraiment cité son nom, Magadane, Niga Ndio, ñu ngi lay gis ngay liggéeyal label Kakare. Est-ce que Niga Ndio artiste la si biir label bi? Da nga ko signé contrat? Ou bien da ngay job ak ñoom rek, boo ñëwee fay leen ñu jobal, après nga dem sa yoon?
Bon, pour le moment comme li nga wax. Mais Niga Ndio mun naa ne dafa gérer en deux ci ñaar ñaar yëpp. Muy parce que maag li ñu boole du musique. Avant musique la. Ñu ne ci musique, comprendre nga. Cartel bi, label bi dañoo fekk si. Moo tax Dama faa fekk, ok.
Dafa fekk quoi.
Moo tax faa ma intégré wu quoi. Maa ngi ci biir label Kakare comme ni nga ko waxee. Nekk ci ay projet te bientôt di nga comprendre. Maag moom noonu la fa demee. Ok.
Ok, donc mais si label bi kon, en tant que artiste si label bi, signé wuñ la fa quoi?
Si.
Signé nañ la en tant que artiste label bi.
En tant que artiste.
Ok, donc yow say production et tout ce que tu fais, donc production label bi lay nekk.
Kakare ko jóg.
Ok, doo dem kon. Donc instant bi mën nañu ne jusque sa projet di génn, amuloo droit dem si beneen label, wala permettre nañ la loolu?
Pour l'instant amaguma droit dem fenn. Non, maa ngi ci label Kakare. Pour l'instant. Xëy na nag fii ak ay jamono ci kanam, lu temps bi wax ñu joué ko, mais pour l'instant moom maa ngi Kakare. Te mu ngi nice, yàlla na continuer di nice, parce que ñun noonu la ñuy jobee quoi. Waaw.
Donc da nga fa signé pour génne projet, c'est un album, mixtape, EP wala maxi wala lan nga fa signé?
Waaw, boo xoolee ñoo ngi doon waaj projet album. Après ñu bàyyi waat ko. Parce que amoon na négandiku ci décembre bi. Jotoon nañ ci waxtaan ma ak yow. Mais xam naa du yàgg incha Allah. Même boo xoolee ak li fi jaar, yaa ma gën a xam Covid. Lim lim tënk moo bëri, amul jom.
Defe naa la
Covid moom du rus. Lim tënk moo bëri, mais kon ba nii ñoo ngi ci digg projet yi. Mais du yàgg incha Allah, bientôt nga teg bët ci lu ñuy créer man ak moom. Lépp basé wu ci label Kakare. Ok.
Album lay nekk quoi.
Waaw, album la ñuy waaj incha Allah.
Lay nekk.
Album lay nekk su
Est-ce que mënoon commencé mixtape, xam nga, EP ni gars yi rek cof ndi, xam nga, dem fagarwaat, parewaat, ñëwaat?
D'accord, mais nag ni nga ñëw daa am benn gëm-gëm. Toujours su ma gisee ñaar ñu taxaw.
Saa am fit de.
Toujours su ma gisee ñaar ñu taxaw, man damay gëm ne baaxul quoi. Faa ma gis ñett wala ñeent doo ko am sax lu may calculer. Njoo amul yooyu kii. Pourquoi ñi tante mixtape ñi ay kii? Man damay ñëw song album et puis dama gëm ne day nice. Amul leen ah, parce que bon, talent baa ngi fi. Bind bi mu ngi fi. Li ci des Yàlla xam na quoi, amul leneen.
Album bi mën nga ñëw may tur bi, exclusivité ñu am ko quoi, tur bi wala?
Waaw, bi ñu ko njëkkee song ba taxawoon pour génn ko ba lépp pare, ñu ngi ko tuddee woon Xàcc bi dóor na.
Xàcc bi door na.
Xàcc bi dóor na, mais mu am négandiku, ñu nekk ko sur place, ne ci yeneen job. Xëy na bu ñu koy génnewaat andi beneen nom, sinon ñu utiliser le même nom. Mais lu ci am incha Allah dana gën a yaatal. Mais pour l'instant moom tur boobu lañ amagum, parce que moo nekkoon tur bi pare woon pour accompagner album bi.
Ok, ça c'est bien. En tout cas courage quoi. Waaw, waaye mbër nga de.
Yaa ma gën a nekk mbër. Ni nga ñëw mbër moo koy song, foo ma song rek mbër nga.
C'est un grand lutteur quoi, ku ñeme lu sadik la.
Yaa ma gën a nekk mbër.
Donc dañuy ñëw si côté manifestation. Dañuy njoogu Nigga Joe dafa kii quoi, day chaque année dina fexe ba teg benn manifestation koñam quoi, muy un concert.
Ok.
Donc vraiment si concert yooyu aussi, xam nga, gis nga un artiste li koy dundal, loolu bokk na si.
Ok.
Mooy que vraiment tu t'actives quoi, ngay bouger di def ay affaire. Ah, dañuy ñëw déjà si concert yi nga xam ne yaa koy tegal sa bopp, en plus après bu ñu paree ñu door a génn, ñu door wax si concert yi nga xam ne yaa ngi génn.
Ok.
Concert yi ngay teg, di ko teg avec sa label, di ko teg avec sa staff. Est-ce que mën nga ci revenir un peu?
Ok. Bon, mën na nekk parce que concert tam boo xoolee comme ni nga ko waxee nii rek, pour dire vrai quoi, lu ñu ñàkkante la di ko def. Yàlla def nag ma ñëw si koñ bi, ñëpp nangul ma. Ñëpp nangul ma, muy mag, muy ndaw, muy góor, muy jigéen. Mu ci nuyu waale sax fan sa club ni ko Njóobi. Sincèrement ñu nangul ma trop trop, fu ma leen woo ñu wuyu ma. Des fois sax ñu génn seen xaalis bopp ñàkkante ko. Te am na jigéen, am na góor. Xam nga Njóogu moom ay fan si jigéen la ëppale kay yu góor, parce que góor ñi dañoo bëri defee.
He's wicked, this guy is wicked.
Léegi pour nga comprendre quoi, foofu moom damay sant Yàlla parce que concert bi ñun ñoo ko ñàkkante ah.
Dinaa la envoyé benn gars sa staff quoi, yaa ngi xool tudd.
Waaw, méttiwul. Ñu ñëw, mais yaa ngi ko si waa ji wax ji daa mel ni am na lu muy lug de. Yaa ngi dégg, concert moom ñoo koy ñàkkante toujours di ko defal suñu bopp.
Yes.
Pour dire vrai quoi. À part sama manager amee top, kenn fekkuñu ci ah. Ñoo ko jaayantal suñu bopp. Moom daal moo ci jàpp, jóge Dakar ñëw installé, def mu nice comme rôle manager. Li ci des moom ñun la quoi.
Ngeen koy jaayante quoi.
Amul leneen.
Ñaata édition nga ko wax, ñaata yoon?
Waaw, ñoo ngi ci quatrième ah. Ñoo ngi ci quatrième.
Quatrième édition yoo xam ne quatrième édition yoo xam ne sans l'aide de personne.
Sans l'aide de personne.
Juste moom ak i copain ñu koy jàm samp di ko teg quoi.
Amul leneen Chaque année ñu ñàkkante ko.
Maanaam vraiment donc am naa ci, xam nga, benn appréciation moo ciy def parce que fekkee naa ci yu bëri.
Ok, du leer.
Donc am na yu ñett xaw ma ñee waa ñett ñëw naa ci ñett, benn laa ci mos a ñëw te je pense fekk ma fi.
Effectivement.
Et vraiment chaque jour bu ñëw gis mu drainer foule bu mag fi ñu ko defee nii tout juste en face.
C'est vrai.
Fi la ko doon def.
Yeah.
Ay temps buux nga ko bënnale. Donc juste aussi di wax ne vraiment loolu dafa bokk ci li nga xam mooy tax artiste bi dund.
Ok. Lu leer.
Artiste bu fekkee yaa ngi sa koñ, doo teg ay concert, doo génnee projet, doo def dara, da ngay dee vite fait dee, da ngay dee.
Amul leneen, amul leneen.
Donc juste il faut organiser des shows, xam nga, di woon gars yi li ngeen mën, xam nga, c'est bien de faire des sons, mais aussi concert ci la quoi.
Ok.
Donc dañuy pause un peu, dem seetaan sa benn vidéo, after ñu ñëwaat quoi.
Yeah. Amul danger.
Baby boy, bëgg naa nga sëy si, bëgg naa nga sëy si.
Mënuma toog jotaay sans moom, man sans moom.
Def ma lu la neex di ma woowe baby. Love is so strong, baby boy, you are my life. Yow yaay suma yaayu doom. Bëgg naa nga sëy si, bëgg naa nga sëy si. Def ma lu la neex di ma woowe baby.
Li nga ma woon ma teg ko bët, keneen du ma ko joxoñ. Armé wu naa toog sa wet day tax duñ la tooñ. Yaa gën a jonga ma Salimata bu Youssou Ndour bi jongewul ba tax ma ngemb la teg la ci digg géew bi. Wonewul maa ngi sa wet, noo doo wet ci géew bi. Am nga ni ganjoo, no stress, doo wet ci géew bi. Jigéen du pànk bëri fem ba saf ma dara ak soxna Jaara yaay Babacar na mu ma dara. Nees pa ku nekk nopp lu nekk la sama xol yaa ko moom. Yow rekk la damay sibaru sax gis la wérte waat sama forme bi. Yàlla mën a bind xoolaatal xale beeg forme bi. Foo nekk maa ngi sa wet, naa doon sa gàddu koor bi. Foo taw te nawet ma toog dékku naaju noor bi.
Love is so strong, baby boy, you are my life. Yow yaay suma yaayu doom. Bëgg naa nga sëy si, bëgg naa nga sëy si. Def ma lu la neex di ma woowe baby.
Wax ma kii la gën a bañ ma andi la fi kooram. Yàlla nay prési mbaa mu doon gàddu kooram. Danga ma romb nii dem ma tiit ba fàtte tur bi. Ñi ma toogaloon jug dem ma toog di xaar tur bi. Ku la woo ko dul man nga la ne ko amoo sens. Sama diggante ak yow du hasard, Yàllaa ko def aras. Yaa tax ma gedd Astu Fatim bàyyi naa njole. Léegi may jox daf ma doy, keneen lu ma koy doy. Dama tama nekk sawa def ni doom ak yaaya booy. Loo def ma rende gongo yow la sama chéri boy. Sawaruma nekk benn jataay man boo fa toogul na ma xiif bi rey mais suur naa ci lekk boo ko toggul.
Love is so strong, baby boy, you are my life. Yow yaay suma yaayu doom. Bëgg naa nga sëy si, bëgg naa nga sëy si. Def ma lu la neex di ma woowe baby.
Jaral nga ma gàddaay dem dootuma teew. Kii di ñëw day yàq bul ko may accès mu teew. Calme ko noon bi su la yàqalee dafay beew. Avance bi nga laaj lekkal may dugg géew.
Yes, une belle vidéo, hein, une belle collaboration donc entre Magadane et Nigo Dio. Nigo Dio.
Yeah.
Son bi sa jabar nga doon woy wala sa gel bi?
Waaw, man nag moom boo xoolee.
Dafa nopp jabaram nag booy bi.
Yooyu moom, loolu moom amul wax.
Ay.
Foo dégg Maam Jaara rek.
Dafa nopp jabaram, Maam Jaara Buso.
Moom la, Waaw.
Lay siyaare soxna Jaara.
Soxna si bisu naa la fépp.
Déggal.
Amul leen.
Sama émission.
Déggoo maanaa.
Donc saa yi bisu na jabaram fépp si sama émission.
Amul. Amul leen ah.
Droit d'auteur après, loolu droit d'auteur la quoi. Léegi dañuy continuer.
Ok.
Parce que xam naa li ñu des si temps, xam nga mooy loolu, bëriwul noonu.
Dëggantaan.
Am na si affaire yu bëri ñu war a waxtaanee quoi.
Ok.
Donc Nigo Dio, gis nañ ko aussi mu nekk nga xam ne vraiment, xam nga, dafa il est actif.
Dëggantaan.
Il est actif mooy que day génn. Da ngay génn dem say concert comme ni ñu ko doon waxee léegi, sa concert da ngay tegal sa bopp. Gis nañu aussi da ngay génn dafay vraiment ay prestation, xam nga. Collaboration boobu noonu, da nga xam gars yi wala boog gars yi ñoo lay contacter wala nu mu fa demee noonu?
Waaw, c'est que nag man moom, comme li nga wax léegi, damay génn parce que sama liggéey sax moo génn. Man ci marché yi laay jaay. Damay business. Contact bi déjà day génn foofu. Côté musique tam, gars yi dañuy xamante parce que ak WhatsApp bi léegi, réseaux sociaux yi, lépp yomb. Bu job bi naa rek, gars yi contact la, amul leen. Nit mooy déglu si sound mu intéressé ko. Dund ak yow amitié bi. Bu amee lu mu yëg ci yow da lay woo, boo amee lu yëg ci moom woo ko. C'est que musique noonu la rek. Li ëpp solo mooy bul ñoddi lu lay xañ sa connaissance. Amul leen.
Ok, donc da ngay yéen a gars yi quoi.
Waaw.
Donc ok, léegi dañuy ñëw juste si benn son.
Waaw.
Nag damaa ko de.
Gént naa sa laaj de, mais dama la.
Dañuy ñëw si benn son.
Waaw.
Donc le gars dafa génn benn son bu sadik, def ci code ah.
Def ci code, waaw.
Donc ñu gis, xam nga, def ci code, benn gars génne son def ci code du nom de Dia Dia from Express. Yàggul tuuti nga génne benn son aussi def ci code.
Ok.
Xam nga, dal ci koom wax koy affaire. Donc est-ce que mën nga revenir un peu ci histoire son boobu noonu quoi?
Waaw, mën na nekk parce que.
Parce que ñun moom dañoo xaw a con, ñun moom.
Mais c'est comme ça.
Ñu demandé question.
C'est comme ça, c'est comme ça.
Yes.
Parce que parfois nga laaj loo xamante ne nii yaa ngi koy laajal kii suivre te mu amul accès pour laaj ko.
C'est ça.
Laaj ñun dañuy comprendre. Mais pourquoi ñu def sound boobu? Moom moo woy def ci code. Man woyu ma sax def ci code, dama ne def ci code du tee ma tijji ñu teg foofu point. Comprendre nga? Parce que man maa gëmul yenn yi quoi en fait. Classe Dia man defuma dara parce que Dia sama gaayen la, pour dire vrai. Brahim sama gaayen la, même Sele. Mais rek man gars yi noog Skype du tee bu Skype joowul ma ne ko jooboo. Yaa ngi may dégg.
Yes.
Souvent gars yi ne ma: mais ni nga mel gars yi, pourquoi ngay classe gars yi? Yow da ngay bëgg gars yi. Ma ne waaw, mais man dama gis toujours ne classe nekkul affaire boo xamante ne da nga ko def parce que da nga bañante gaayen bi. Comprendre nga? Ñàkk a bokk gis-gis la rek.
Yes.
Skype mu ngi joob. Ni nga joob mu ngi joob. Skype sama gaayen la, mais li muy def naaj ma ne ko mënoo dara naajul. Après dañuy ko nekk amitié. Su ko bañee ma xam ne ñeewul dëgg, ma bàyyi mu sedd. Mais pour dire vrai, Express joobul lu tax ñu mun ko encourager, mun koo solliciter. C'est ça pourquoi ma def classe bi jox leen.
Ok, donc da nga gis ne maanaam Express defuñ dara quoi pour fii nii.
Pour l'instant dafa salaamaaleykum Diourbel. Si.
Yow lan ak lan ngay xaar si ñoom?
Xoolal système bi ni ma dànkaafu naan ma nii ni nga njóola booy, comprendre nga.
Donc léegi yow lan ngay xaar si Express ñu def ko?
Bëri na parce que tam boo xoolee depuis même si classe bi yaa ngi dégg ma naan bi may dégg sama baat doon seen baat, déggaguma Ngaaka, déggaguma Akhlou Brick, boobu Dip dundagul. 2010 ba 2020, 10 ans la an sa label. Wax ma say projet. Mais lan nga defal njaareem? Am na wala amul?
Yes, donc yaa ngi xaar si ñoom label.
Ok, c'est que man man d'accord naa ma classe la.
Des projets
Classe bi su méngoowul ak li ma lay wax, mën na nekk xaste. Mais est-ce que su ma la ne da nga waane, dëgg la, parce que da nga waane. Boobu classe dafa nag waabul.
Man waane moom.
Non, pour nga comprendre, pour nga comprendre. Pour nga comprendre. Li ma leen wax yëpp nekkul classe boo inventé wax ko, mais dafa am nga teg ko. Pour dire vrai, fi lañ Jurbel di xaar, nekkagoon fa en fait. Moo tax ma def sama
Donc loolu moo la sama quoi. C'est-à-dire kon donc suñu mënee wax, dañ naan peut-être classe dafa objectif quoi, c'est-à-dire classe la ba nga xam ne am lu ci visé wax.
Amul leneen.
Et que biñ ci pare pare nga ci.
Amul leneen parce que bëri na ko bind. Te li muy bind da koy gis. Bu jeexee jeex na. Commencé da jël nuyoo ak yow, kaf ak yow rek, musique la ñu def li war a def. Amul leneen.
Daa hip hop loolu la gars yi naan daa hip hop.
Amul leneen Amul leneen.
C'est ça ah. Rap loolu la quoi, clashante, bif, tout ça si la. Donc vraiment s'il y a vraiment boo gisee ne artiste bi mu ngi déraillé, nga dal ko wax ko li ngay wax, après tegaat si.
Bu ñemee dëgg rek tourné ah.
Donc mooy loolu.
Amul leneen.
Dañuy ñëw léegi.
Yeah.
Instant bi presque ça ñu reste 2 minutes maximum.
Ok.
Ñu ñëw nga waxtaan par rapport ak sa koñ ak sa staff.
Waaw.
Na peut-être yow tu as des mots à leur dire.
Ok.
Vraiment ñoom gis nañ taxawaay bi ñu lay taxawu, gis nañ booy yaañ yi def ba mu baax, ñëw toog ne def seen Donc mooy loolu.
Waaw. Waaw, kii moom mooy Mooy Bousso Bali quoi, Maam Jaara.
Aussi benn système bu yàkkamte bu toog.
Ki ci topp Ndeye Fatou, kii Faye Kébé. Kii moom mooy loolu, yaa ma gën a ndaw. C'est Astou Seck. Ñu nekk ci man ñu sori ah.
Khady Wade.
Ñu nekk ci man ñu sori.
Fils Khady Wade.
Di ma nekkal fi ma nekk, comprendre nga.
Dama ko.
Nekk ak man toujours ñu job muy nice, comprendre nga.
Maa ngi ñoom du ñaar, kenn la. Moo tax fu ma nekk ñu ne fa, te it fu nekk ma nekk fa.
Ok.
Dégg nga sànq ma ne la Niga Ndio xaritu jigéen ñi la ëppale ke ñu góor ñi.
Moo tax maa ngi woo benn xale bu jigéen.
Loolu sax moo yokk sama noonu ci yenn gars yi, mais damay comp mu dem, parce que góor moom bëggul góor ni moom dem xarit bu jigéen. Loolu Yàlla moo ko def.
Donc mooy loolu, ñu bàyyi la justement bu fekkee yow am nga benn.
Waaw.
Bëgg a tëjee.
Di nuyu ñëpp ah. Di bëgg ñëpp, surtout sama koñ, pour dire vrai, parce que tam li ma wax sànq. Dama ñëw rek installé, gars yëpp nangul ma. Boo xoolee gérer yaatu na. Mais tey, pour dire vrai, benn rapport moo fi nekk, benn bande moo fi nekk, muy Niga Ndio. Yeah. Kon fierté la pour man tam, mais fierté la pour ñoom ñu am benn Niga Ndio seen secteur. Tu vois. Respect, big up ñëpp, surtout sama koñ Amet Top, merci beaucoup Pape Sidi Fall. Sama gars la sànq maa ngi la koy souligner, maa ngi la siy junj.
Le con, Pape Sidi Fall, le plus con des cons.
Yaa ko sañ a tudd.
Day wax ne il est con et c'est un don.
Dalay mbalak ba nga énervé quoi. Di ko big up lu bëree bëri, xam nga, big up ñëpp ah, ñëpp ah. Fan club Niga Ndio bépp.
Boy fils. Welcome ici.
Respect tout le monde. Bon.
Man dama remercier quoi. Dama big up.
Yow su ma la bigee bee day mel ni day mel ni c'est que maa ngi yow du ñaar, kenn la.
Dama big up.
Moo tax du jar ma lay big up, mais pour que comprendre rek. Niga Ndio la bande bi, comprendre nga.
Mais da ngaa bëgg a génn si émission bi ah mère, da ngaa bëgg a génn ah? Lay jaay, lay jaay gerte. Eh Boilo, jël leen gerte.
Yii ngay def nag la Pape Sidi def, yéen a yem même façon. Suñu émission maa moom ñu la woon moom yii da ko bëgg moom.
Eh, jëndal leen ma gerte bu ñëw ah. Mère, jaama ci jaama gerte, jaama gerte. Eh, jëlal mère mu jaama gerte, mère jaama gerte. Léegi mère, duñ waxtaan, ñu waxtaan ma yow. Ñaata ngay jaayee nii maa woy?
Waaw.
Maa benn juróom caafi, benn juróom. Ñaata nga ci am bés bu nekk? Ah. Dinaa wax télé, suñu télé mu seet si la, dégg nga, ñu wone la quoi. Eh, freestyle, freestyle. Waaw, freestyle. Check it out.
Yëpp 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 bande bi la ah. Fi nga wokk du fi xasan, joxoñal sa baaraam ki tooñ. Acteur bi Niga Ndio la, maa rey bande bi sa koñ. Góor su ma nekkoon jaay tar ne wala doole, li ma Yàlla may xañ na ko laa lay doore bande bi. Am naa xel doo xalaat, maa ngi ak doole wéroo, amoo xaalis sama compte maa ngi fa def ay euro.
Oh.
Niga Ndio la man, big up ka kaare bi, kaare tënk njaboot, kaare bi tëj na baatin gental zaahir. Niga Ndio la maam ma firi ko baatin. Respect pour tout le monde.
Donc man maay tàggatoo, wax lu ma neex, def lu ma neex. Man maa moome Boilo ah, maay def lu ma neex. Fii sama koñ la, fii sama koñ la ak koñ Moussa. Donc ñu ngi shout out waa koñ yëpp, di leen siyaar. Xam nga, c'était Skype moo ñëw seet si Ndiga Ndio. Vraiment, xam nga, muy quelqu'un nga xam ne vraiment, comme ni ko ñëpp waxee, nit ku baax la, jàmbaar la, artiste bu gëm boppam la, bëgg li muy def, et c'est ça qui est important. Dañuy waxante joxante dig daje bientôt vraiment seen affaire yu bees, yeneen business yu bees. Skype moo fi jaaroon def yëpp lu ko neex, jow tim caméra bi braque.